Amis internautes, bonjour et bienvenue dans votre émission Néegu Sëy. Néegu Sëy, comme ni mu ko baaxoo di ko defee saa su nekk, ah xam naa Néegu Sëy miin ngeen ko, xam ngeen nu muy demee chaque jour ak thème ba ñuy andi daal di koy wasaare, taxaw teg ko fii waxtaanee ko. Waaye nee naa leen man plateau bi duma ci weet benn yoon, dama ci ànd ak l'aimable Choupa Amar Sow. Maa ngi lay nuyu.
Fayati naa la Diallo Diéry, di amati mbégte, contentement ko ci fii ci seen plateau Néegu Sëy di xew fi ci Info Rewmi, sunu site bi nga xam ne moo lëmbee àddina ak sunu émission bi.
Dëgg neexul.
Na woon fa woon ñu xuus jàll la ma koy waxee rek.
Comme Choupa nu mu koy waxee woon, nu mu koy waxee rek, na woon fa woon chaque jour ak thème ba ñuy daal di andi fii toog waxtaanee ko. Te xam nga ni Choupa ñi ngi dëgg ma lii di weeru koor bi, te xam nga ni weeru koor dafa am lu muy laaj. Ba tax na ñi nekk ci biir néegu sëy buñ ko amulee dañuy andi seen borom kër yi coono wala teg leen fitna, te alors que du noonu. Yàlla dafa bind te yemale woon. Mooy ñoo xamante ne si tey jii seen jëkkër yi xëy na seen loxo jotul ginnaaw, waaye xam nga tamit woor ba dog jot, amoo loo xamante ne si amoo loo ndogooy ba pare sa jabar du la may jàmm, loolu neexul ci biir ci xol. Woor suba ba jant bi so nga war a ndogu, donte Yàlla dénku la loo ndogowee, waaye yaakaar naa ne sutura dafa baax. Léegi soo amulee jabar joo xamante ne si amul sutura, heure dog jot mu commencé laa tàcc, mel ni ne que am nga 2 minutes, yaa ngi woor déjà, sa biir amul dara, ba pare ñu nar laa tàcc ne ni nga laaj ndog, te donte loolu nekkul ca poche ba.
Mais ne li nga wax am na solo, waaye man fi ngay waxee ni dama koy tibbee fenn. Mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan woor ba ngoon jot, ndox lay naan wala lekk benn tàndarma, suturaal boppam, gëm Yàlla ne xam ne Yàllaa ko sañ def.
Dëgg la.
Yàlla rek a saña ne benn tey doo lekk doo naan ba heure bii moo la ko sañ def loolu instant bii moom amul.
Waaw, te pourtant doo dee de, doo dee, da ngay dund.
Nit doo dee de, da ngay dund. Donc man lépp day jël congé ci àddina. Waaye bu nekkee say loxo jotul sa ginnaaw, sa jëkkër amul, nga suturaal ko rek lañ la mu koy wax rek, sutura soo ko amee ku la gis sopp la.
Lu baax la. Dëgg la. Na ko Namin may ga doon waxee.
Gis nga bu amee sutura, voilà, dangaa war a jëli. Gis nga sutura soo ko amee, àddina lépp di doon rek sutura la.
Dëgg la.
Tey mën nañ solo nii toog ci plateau bi di wax ak yéen, xamoo la lu ñuy dund, lépp sutura la.
Dëgg la.
Mën nañ toog suñu xol naqari, tey dañuy def émission par la force pour dab seen bànneex. Loolu yëpp suturaal suñu bopp la.
Dëgg la.
Sutura dafa vague, sutura surtout si néegu sëy. Métti na nag woor ba ngoon amoo loo lekk, mais ndox am na fi nga muñ.
Lu amul ndog, dëgg la. Dëgg la de.
Mais bu nekkee jigéen ñaari loxoy takk tubéy te mooy takk sër.
Te mooy takk sër. Dëgg la.
Góor ñi bu nekkee sama jëkkër dem na dem na dem na dem na ba liggéeyam doxatul.
Foofu laa bëggoon ñëwee ak yow sax.
Liggéey nag defe naa léegi loo am liggéey.
Dëgg la. Suba dañ koy jëlee ñun ñi ci suñu yaay yi rek.
Mën naa dem.
Bu njëkk ba xëy na suñu papa yi dañuy takkale, dañuy taaba taaba rek, mais suñu yaay ci wàllu boppam jaay nañ fi gerte, mbindaanu nañ fi, def nañ ko, mais loolu noonu ñoom ñun bu ñu ko expliqué wul ñun duñ ko xam, parce que fekk ñu ko moment boobu xam fekk ñu kii.
Ñoo doon liggéey, duñ ko xam. Noo koy xamee yow sa yaay instant bi man su ma toogee sama yaay di ma expliquer fu mu jaar, man damay tiit parce que dama naan kii jàmbaar la, kii royukaay la.
Dëgg la.
Gis nga la mu daj ak sa yaay la mu daj tey, loolu ñu yokk jom tey bu ñu toggee suñu néegu sëy. Day comprendre lépp ci base la.
Dëgg la.
Li may wax rek mu ngi ñëw, doom mi ngi sosoo ca fondement ba.
Ci base la. Dëgg la.
Di nga jur sa doom.
Ba pare tamit sëy dañoo wax ni dinga fa macc kaani te danga fa yëy xorom. Xam nga yooyu tamit, yooyu yëpp tamit du bànneex kase.
Nee naa la sëy ñeenti yi ñoo fi am, ñeenti pot yi moo ci am.
Waaw.
Gis nga boo njëkkee ci potu lem ba, di nga mujjee ci potu xorom ba, potu poobar ba ñëw, potu kaani bi ñëw.
Waaw. Xoolal loolu.
Wax naa lu leer, boo ci njëkkee di nga mujjee keneen bi.
Xoolal loolu yëpp.
Kon boog tey bu commencé ci potu poobar beeg potu kaani bi ak potu xorom bi, di nga mujjee ci potu miel bi.
Déggoo ñu naan tàngal man.
Lu leer laa la wax.
Dëgg la. Te góor am na góor ñoo xamante ne si suba xam la lañuy seetloo pour yow ndax mën ngaa muñ wala mënoo muñ. Tàngal mant yu 2 dërëm yi la ñuy jënd ne la maccal.
Dañ lay coincé.
Boo ko mënul macc, sama classe yi xam ne mënuñoo macc tàngal mant fraîche, kon dañ la naan doo muñ kat.
Am naa ci bés, am naa ci bés di man dama ko tàmm. Yow moom di nga muñ, yow est-ce que yow je sais pas, ma ne ko ah lu tax nga ne may tàngal mant bi même pas 2 secondes nga ko ma ne ko tay ko.
Mi ngi noonu, te tàngal mant 2 dërëm lay jar.
Loolu dafa am importance parce que temps yi njëkkee tamit defe naa même booy ñaan ci jabar sax sa dàll am na noo koy summee, paa bi mën na cee xool dara, yow mënoo yor doom, mënoo kii, dafa am yu bëri ay gestes yu am importance yoo xam ne léegi ñun dañ ko bàyyi ginnaaw suñu culture yu njëkk ya.
Dëgg la, dëgg la. Dafa am gestion. Dëgg la. Ñun xam ne instant yi lan moo lëmbe suñu bopp yi mooy nañ teg ay greffage, nañ sol suñu tubéy, nañ gàddu saak def.
Ku ci mel ni genre chupa yi man xam nga lu ma ci jàppale. Dëgg voilà.
Ñun foog nañ ne loolu mooy àdduna.
Te man lu ma gàddu sax te greffage solu genre ak dund loo xam ne c'est moderne, mais Mag bu doon wax dama koy déglu.
Dëgg la.
Parce que loolu moom may amal njëriñ.
Surtout.
Man su ma duggee ci taxi damay waxtaan ak taximaan yi. Tey su ma toogee yalwaankat damay waxtaan ak ñoom, su ma toogee képp damay, parce que damay man instant bi dañoo nekk ci recherche du savoir.
Savoir.
Instant bi ñun
Surtout mag yi, surtout mag yi.
Am na loo xam ne ñun tey xam nañ ko, ñun suñuy mag toog di ñu seetaan xamuñu ko.
Dëgg la.
Donc lépp sant Yàlla rek.
Sant Yàlla.
Ak sutura, sutura tamit.
Du baax la.
Lu baax la, lu am solo la.
Mooy la Gis nga lépp nag sutura da koo lal.
Dëgg la.
Sutura daf koo lal. Tey jii nii amaan na sa jëkkër wàcc na, yorul dara, andiwoo dara, mais yow ci wàllu boppam yow mu yore as ak 200 wala 100 ngelawaay génnee ko ngeen bokk. Loolu yàqu la. Mais am na ñoo xamante ne si rëy nañu seen jëkkër yoon nga mën na leen bu dee man ak man rek ma xam ne duñ lekk.
Beneen.
Imagine loolu yow ba pare Ci am njaboot bu barkeel.
Dooguma la.
Kon je pas ñu dem seetaan benn élément boo xamante ne si Mamadou Diack defoon na ko, mu wax ci wax lu am solo ci wàllum ñi xamante ne si ni ñoom dañoo ñàkk. Moom déjà moom dafa jël exemple ci boppam, mais dañuy dem seetaan élément bi ñu doog a ñëw waxtaanee ko. Dem te ñëw.
Moo posé ah sama bopp laa koy commencé quoi. Des si tu le dis, ça me donne l'envie vraiment de rigoler un peu quoi. Ndax man sama bopp, comme tout père de famille, ndax nag kat nit ki mënu matale lépp, Yàlla rek mooy matale. Waaw, nit ki mënu am lépp, Yàlla rek moo am. Ndax nit ki loo am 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 bis dina ñëw nga xëy ah doo am dara. Ndax man mi sama bopp sax léegi damay xëy ci weeru koor mu wóor ma ni faanoo ma day lu ñu ndogoo suba, ba tax guddi gi dana naqar lool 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 ci man, ba tax dinaa teel a yeewu fajar lool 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 lool, julli, ñaan Yàlla, dëkk Yàlla samay loxo. Te xam nga da nga wax sax weeru koor, mais c'est tous les jours, parce que kër c'est quelque chose de quotidien. Jant bu sëpp say tànk rek am na lu war. Donc kookee bu fekkente ni lay war ci këram Yàlla sama borom jàppandewul dëggandiwul na mu war a demee dëgg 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 dëgg, jant bu xëyee rek xolam dana diis, xolam day dana am ay tolof tolof. Mais li may la mën a wax rek ci yeewu suba ci weeru koor war a jox sa jabar mu dem marché faanowoo ko, ah diis na ci borom kër lool, te it nekk na loo xamante ne bi benn borom kër souhaité wu ko. Waaye Yàlla nag mooy joxe, mooy xañe. Waaye man day saa bu ma masaan dalit ah danaa wàkkalu ci Yàlla suñu borom, sol sama dàll génn, te la ma tax génn du ma ñibbi si mukk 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 ci Yàlla sama borom jàppandilu ko. Ndax képp koo xamante ne bi yaa ngi génn ngir njaboot, te génn bi nga teg ko siraatal mustaqim, tegoo ko ci wor, tegoo ko ci njublang, nga teg ko ci dëgg, giñ naa ci baax Yàlla, baaxu Yàlla ak màggu Rasulullaahi, doo ñibbi si loxo naan, parce que Yàlla suñu borom ku bari kersa la, ku bari yërmande la ci jaam quoi. Ba tax weeru koor moom dañuy ñaan rek, ñoo ngi koy dëgmal, ñoo ngi koy xaar. D'abord li jara jëkk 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 ñaan mooy wér, kattan goo ko sóoba, kattan goo ci duggee. Te boo ñaanee kattan nga pare, nga ñaan Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala mu wërsëgal la lépp loo xam ne bu nga jot da nga ko mën a ndogoo. Moi je pense que loolu daal laay wax ci weeru koor. Te ndax weeru koor weeru bari yërmande la, weeru xéewal dong la. Te nag defe naa nag weeru koor musul naqari te du mës a naqari ci kattanu Yàlla.
Soxna yi aussi war nañ ko comprendre noonu.
Waaw, exactement. Waaw, soxna yi war nañ ko comprendre, ndax man maa ngi am sama soxna, maa ngi koy gërëm, maa ngi koy sant, maa ngi ko ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, defal ko njabootam, mu nekk jigéen boo xamante ni. Ndax nag li tax ma jël exemple sama soxna, xaw ma nag ñëpp noonu la seen soxna melam déet. Man ni sama soxna mi rek laa wax, du ma sonal ci mosu tax xëy suba ni ma jox ma dépense, mos koo def te sëy na 27 at, mës sa xëy suba ni ma dépense. Su xëyee gis ma teg taabal ji, day xam ne am na. Su xëyee gisuma teg taabal ji, am na kersa di ma laaj dépense quoi. Ba tax may demande yeneen soxna itam, képp ku ci nekk sa borom kër na nga ko comprendre, na nga dawal yërmande, ndax jigéen jigéen mooy lépp. Billaahi wallaahi wal kitaabi, kër bu baaxee jigéen la, kër bu safaanoo jigéen la. Kon nag yow mi nga xamante ni yaay jigéen te xam ne kër gi bu baaxee yow la, xam ne bu kër gi safaanoo yow la, kon lépp loo xam luy defar la, lépp loo xam luy indi ngëne la sa diggante ak sa borom kër, nga jàppale ko, yërëm ko, dooleel ko. Defe naa lépp loo def ci defoo loolu rek, ah defoo li la war quoi. Man nag Yàlla wërsëgal na ma daal, ah xanaa ma sant ko Yàlla, di ko ñaan, di ko souhaité nag tout tom nag quoi. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
De retour sur le plateau, gis ngeen Mamadou Dia kàddu yu am solo yooyu mu yëkkati jëmale ko ci néegu sëy. Mu wax tam lu am solo. Moom déjà moom soriwul Choupa.
Dëgg la.
Moom dafa jël exemple moom ci boppam, xool li mu doon dund, mais gërëm na jabaram. Ngelawaay ñun jigéen ñi nañ def loo xamante ne si suñ jëkkër yi ñun, en tout cas ñun buñ ko amee nañu gërëm suñ jëkkër yi. Mais ñi nga xamante ne si ñi ngi ci néegu sëy, ngelawaay dim def leen loo xamante ne si seen jëkkër yi dinañ leen gërëm, parce que Mamadou Dia gis ngeen tamit kàddu yu rafet yi mu yëkkati jëmale ko si jabaram. Kon kii xam nga ni sant na, gërëm na jabaram jee.
Sama xol dafa sedd parce que fu ma gisee góor di gërëm jabaram rek, sama xol day sedd kuy ni wana ko mbott. Mamadou Diack daal daal damm ca caabi ja moom, comme ni may waxee rek.
Ba exemple la.
Damay sëy ba damm ca caabi, moom dafa sëy ba damm ca caabi ja, suturaal na jabaram parce que yombul. Léegi góor Léegi pour góor gërëm jabaram, xanaa roqi ma roqi la rek.
Yombul jamono ji. Te xoolal, dafa wax lu am solo.
Léegi gars yi, xam nga lan lañ jël? Bu ñu takk sa doomu jigéen, dañuy gërëm seen jabar.
Ah bon, boobu de jotuma ko ci yëg moom.
Ma ne la sa taaw bu jigéen bu ñu koy takk wala sa doom bu jigéen, dañ lay soo ko gërëm ci xew ba.
Boobu rëcc na ma. Waaw. Xoolal loolu.
Duñ la gërëm de ca xew ba. Boo ñu demee bañ naan njaag nangul, bu baax nañ lay gërëm, parce que dañ naan njaag nangul, njaag nangul, bu baax nañuy gërëm seen jabar. Donc Mamadou Diack di ko jaajëfal bu baax, di kontaan ci moom parce que ñoom ñëpp ay exemplaire nañ.
Te gis nga
Tey li ñu fi wax tey, ñun ay ndaw nañ. Lii rek dañuy am ñuy gunge si suñu plateau.
Dëgg la.
Di ci am mbégte rek daal, di ko jaajëfal bu baax a baax.
Te moom lu mu wax, lu mu yëkkati dafa am solo. Choupa neen dafay xëy, moom bu amee dépense da koy teg ci commode ba, jabar ji dina xam ni am na dépense, mais bu ko fa bàyyiwul rek, jabar ji dina xam ni amul dépense.
Ay waay, sama xol sedd na.
Te jabar ji boobaa terewul moom dina togg togg mi, dina ko yàq, ñëpp laa di lekk, ma demba du xam, ma Sàmba du xam.
Sànq li ma la wax rek, ñaari loxo mooy takk tubéy te mooy takk sër. Kooku jigéenu jàmbaar la.
Dëgg la.
Kooku waxul benn góor par la force takkal la pot. Yeewu fajar, ana sama dépense, sax dara matul.
Mayu ko réer.
Kooku defu ko jëkkëram, moo tax jëkkëram gërëm ko ci kanamu Sénégal njaay.
Waaw.
Waaye tamit lii yëpp exemple la.
Exemple la, waaw.
Xam nga kii tey instant bi li mu gërëmee jabaram, am na kuy toog di seetaan ne ay waay, sama jëkkër su ma ko mënoon. Kii jabaram lu mu liggéey ba jëkkëram di ko gërëm, yow fexeel ba liggéeyee noonu, sa jëkkër dina la gërëm ci digg Sénégal njaay wala say digg nawle, sigil la, sagal la.
Dëgg la.
Dee leen sigil seen jëkkër yi pour ñoom ñu leen di mën a sigil.
Dégg ngeen li Choupa wax, da leen siggal seen jëkkër yi ba ñu tax la ba ñu fu ñu moom ñoom fu ñu mën a taxaw rek ñu mën leen a sargal tamit, da ciy am solo. Mais Choupa, daa mel sànq yore woon nga benn produit bu am solo balaa ñu tëj émission bi rek.
Dama indiwaat sama laa Munoo bàyyi sama secret bi ngay.
Sa secret la de.
Xale bi daf ko teg ba tellement que da koo jig moo tax.
Lépp ci xeetu
Ñëwaat ci la romantique. Romantique de laa leen tegal nii, du ay foo. Gis ngeen sama miss bu jongama boobu noonu.
Waaw.
Am karaw, nee na moom daal cheveux crépus yoom la yor, cheveux bu gudd boo xam ne sax mënu ko sax peñe ndax daf ko ëpp longueur. Ah.
Loolu cheveux naturel.
Ñu wàññi cheveux naturel yi.
Waaw.
Cheveux indien yi ñuy teg.
Loolu kay du cheveux naturel.
Te jéem a traité suñu Te jéem a traité suñu bos.
Cheveux indien la, comme ni ko waxee.
Du dëgg.
Consommé.
Mais yaa ngi ñaata bi def laa ci.
Waaw, gis nga.
Du dëgg.
Ah, man de maa ngi commencé di
Fatima moom lay utiliser, man moom laay utiliser. Ñun daal ñëw leen, c'est moins cher en plus. Boo leen wootee rek, man dinaa leen ko livrer, wala pene wala Fatima.
Ah cum, waaye dégg nga Choupa. Waaye kon ami internet, li moo nekkoon seen émission Néegu Sëy. Tey gis ngeen liñ doon waxtaanee mooy ñoo xamante ne si lépp ci nee naa leen ci cadre néegu sëy la ñu doon waxtaanee, koo xamante ne si ndax dina muñal sa jëkkër bu amee dépense ou pas, ndax di nga ko muñal, di nga ko suturaal. Loolu lañu doon waxtaanee. Choupa, tey ana lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy di nuyu kullu internet ñi seetaan ci Infos Rewmi. Message yi bëri nañ, mënuñu lire lépp, mais di leen jaajëfal yéen ñii tey xam ngeen seen xol fu mu yegg ci Info Rewmi. Message yi WhatsApp, gis nañ lépp, gis nañ lépp. Ku ci am loo ñu bëgg a suggérer, suñu numéro noonu, boo commandé ba pare nga wëccoo ñu message boo xam ne dañ ko lire te dinañ la jàllale sa dédicace. Du dëgg? Di nuyu waa Italie, waa France, waa États-Unis, fàttewuma kenn, moom tonton Pape Diédhiou, fàttewuma kenn depuis Brescia. Gërëm naa leen. Waa Brésil tamit fàttewuñ leen, suñu xarit yooyu.
Fàtte woo kenn, boo limee doo juum de, danga dul jeexal te temps bi ci wàllu nee na papa pëng. Kon nag di remercier suñu caméraman Babacar Ndiaye Soda. Ah, ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di nuyu tamit Khady, ah, koo xam ne daf maa sës rëkk te du ma rëkk benn yoon. Di nuyu tamit Soda Ndiaye, la famille Ndiaye daal. Nee na Sénégal lépp Ndiaye la, dëgg gaynde Ndiaye, boutique Ndiaye, boutique bu amul sax Ndiaye day daal di tëj, dëgg neexul. Ah, di nuyu tamit sama yaay Kodou Ndour, ah, ñoom Kumba, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu depuis Parcelles Assainies. Kon di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen jox dig daje rek à très bientôt avec un autre numéro de votre émission Néegu Sëy. Bisous bisous.